Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, boroom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem ci Amadou Ba. Démb woote woon na ci ndaje, woo ay militant am ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal gis-gis ci wàllum politique. Nee nañ nag fees na dell bañ def gise fermé, donte ne am na ay sabotage, ay boy yu taxawoon di sóob naan dañ ñoo fay ñu ñëw, kenn fayu leen, ñëpp a ñëw ngir wuy si Amadou Ba. Ñu déglu ay kàddu as lëf ci la mu wax dellusiwaat. Ah oui, dagguñu ko. Ah bon, topp xanaa dafa kii tey, xanaa sexul kii bi tey.
Baaraam.
Ah.
Sexu ko de.
Ah, topp nag Amadou Ba doon ko ñëw musal ci li mu wax de. Assane mi ngi noonu. Voilà, li gën a kon fës ci wax ji rek, Amadou wax naa leen ko sànq may sapoté. Amadou wax na waa réew mi ni leen façon politique bii moom du ko politiquer. Te itamit amagul élément yoo xam ne yu doy yu mën a critiquer nguur gi fi nekk. Waaye yemu ci, mi ngi tàllal loxo mboolem ñoo xam ne ñi ngi fi te bëgg réew mi, démocratie rek tax leen a jóg. Ñu àndandoo liggéey réew mi.
Waa, sant Yàlla son yi bu baax a baax si taxawaayu Amadou Ba. Sant yàllaat si liir gi nga xamante ni da koy liir Sénégal, waaye diglu gi muy diglu askan wi. Waaw, day diglu askan wi.
Amadou.
Waaw, mën naa ne mi ngi may diglu.
Yow.
Waaw, mën naa ko wax.
Yow da lay déglu.
Waaw.
Macha Allah.
Te it li ma ko wax mi ngi ci.
Yow.
Waaw.
Da ngaa bokk ci ay conseil am.
Waaw.
Macha Allah.
Dañ koy conseil. Ndax bi ñu faloo bokk nañ ci ñii kat dañoo falu ay weer lañ fi defagun. Yow it yaa ngi fi nekkoon ci ab parti war caa génn. Taxawalu ko dara. Kon du yoon nga jóg ni da ngay xeex, wala da ngay saboote, wala da ngay xuloo, wala da ngay werante. Liy yoon mooy nga def ndànk, dajale sa ay nit, di def ndànk, di dajale sa ay nit ba ñëpp dajaloo. Ci biir looloot nga wax leen li nga bëgg, fa nga jëm, mais lépp si ni nga mel mooy yar ak i teggin, def li nga war a def. Ndax xamee su ko ci xuloo, xamee su ko ci xeex, xamoo su ko ci werante, mais am na ay idée te bëgg na réew mi. Ñii nag nee naa leen bala ngeen a xeex ak ñoom da ngeen dem ba mu dese fi 3 at wala 2 at.
Ñii.
Waaw.
Bala ngaa xeex ak ñoom.
Waaw.
Kon ñi commencé xeex bu heure bi.
Non, ñii bu commencé xeex bi ñoom ñii dana sonn lool te day metti, day metti te it lu xew dañ la siy xaar. Lu xew ñu ni lu mu si wax, fu ne nga bëgg faa jóg dem, militant yi nga bëgg di leen jàppale, ñii feebar nga bëgg di leen kii kii, da ngay bàyyi kenn ku nekk nekk si li mu war a ne. Bu ñu demee nag ba mu des 2 at nga ne leen ah ñi ma yéen ñi ma Yàlla boole de, élection yii di ñëw 2 at si des dama saa war a dem, tàmbali na nga wër gox yi dem fi nga war a dem kii. Bu ko defee boobaa da nga am argument boo xamante da nga koy teg nga ne ñii de ñooñu waxoon mbay mi danañ si def lii te lii lañ si def, kon foofa doxut. Càmm gi dinañ si def lii te defuñu ko ci, kon foofa doxut. Napp gi noonu, gis nañ ni njàng mi deltu na ginnaaw, gis nañ ni nangam, gis nañ ni nangam, indi yooyu teg daal ni lii nag si laa sukkandiku ba wax ni ñi mënuñu, nañ ma jox ma liggéey. Mais nag su ñii nee bëreet xam ne kat premier ministre bi kat fa nga tegoon sa tànk fa la ko tegagoon, te gis na ni jéego yi nga xamante ni mi ngi koy def jéego yu am solo la, mënoo taxaw di ko contrecarrer wala nga taxaw di xëpp si suuf si, si cere ji suuf munta ne. Kon politique bii nga xamante ni jógtee na ko daal, En tout cas ñu ngi koy rafetlu te di ko wax ne ko foofu la.
Waaw.
Na dajale ñi nga xamante ni ñoo ko gëm, wax leen fa mu jëm, waaye ñi nekk ci gouvernement bi mu puus leen ba sa kanam, te ndax loolu bokk na ci bëgg réew mi. Su leen puusee nag ba sa kanam ba mu des 2 at, mu taxaw nag ni leen ñii kat puus naa leen ba fii, xool naa liñ jot a liggéey, trier ko ni lii nag am na solo waaye lii amul solo, waaye man de bu ngeen ma joxee dinaa def lii, bu ko defee ñu mën koo jox. Mais daal en tout cas ndaje mi am na solo, nit ñi wuy si nañ ko te diglu nañ ko, def na fa ay discours responsable yu ama am solo moom Amadou Ba. Waaw, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Xaadim Gajaga te di ko rafetlu moom it taxawaay bi mu amee si wetu Amadou Ba. En tout cas am na solo Xaadim Gajaga.
Sëñ Xaadim. Léegi ndax jaaxalu la bala maa ñu dem ci Alaaji Amadou Ba wax ba waxam jeex, tuddul ki ko tànnoon, tuddul ki ko def premier ministre, tuddul ki nga xam ne moo ko jiitaloon. Est-ce que jaaxalu leen, jaaxal leen Sénégalais ba mu ne lu tax tuddul Macky Sall?
Waaw, xam nga Amadou Ba dañ ni waa ji da koo wor. Ñii ni waaw, ñii ni waa ji da koo def nii, ñii ni waa ji da koo xeex, ñii naan waa ji da koo bedd, ñii naan waa ji da koo nang.
Waa ji Macky.
Kon nag bu ñëwoon di def loo xam day nuru sale boulot. Na xamal day nuru ay affaire sale boulot, maanaam di wax lu mu gëmut.
Day nuru sal bu doon
Na leen wax ni leen waajee ni Sénégalais yi doyale ci moom, maa leen gën a doyal ci moom.
waaw.
Mboolem lu xeetoog bopp fas weeg bokk Benno Bokk Yaakaar pare nañ ci ñoom.
Ok.
Président Macky Sall na dallu ji ndax pare si politique. Ndax am na loo xam ne ni mu jógee moo ñaaw.
Waaw, mais au moins mu tudd ko. Mais Assane moo ko tànn, au moins mu tudd ko sax.
Non, non, moo ko tànn waaye ni mu ko tànnee moo baaxut.
Mais ñàkk a tudd, ñàkk a tudd.
Non, non, waru koo sax tudd wala mu tudd lu bokk si ñoom. Ndax président Macky Sall dafa war na teel a wut ndoneef.
Teel na ko wut kay.
Bu non, non, wutu ko. Ndoneef yow ba si biir élection yi sax ñu ngi naan am naa ak amut, moom la tànn tànn ko ba si biir élection yi. Loolu rafetut. Président Macky Sall dafa war na joxe boppam, wàcc campagne, dëggal li mu wax, mu joxe boppam, wax ñii ni leen yéen ñi ànd ak man dem leen, waaye tànn naa Amadou Ba, demaat ba si biir maa génn leen ak bañ leen ak man ànduma ak moom.
Génn leen.
Waaw, ñu bari moo leen démissionné la.
Macky non, ay rumeur la Macky waxul lool.
Ñoom Mame Mbaye Niang ñëpp mun leen bàyyi, moom Mame Mbaye Niang génn ni ñun duñ ànd ak Amadou Ba, ba pare yollee ko daw fekkiwul élection yi. Mënoon naa fekk élection yi, bu fekkoon élection yi du génn dëkk bi. Waaw. En tout cas daal ni mu def nii am na solo en 100 % taxawaay bi mu amee ak discours ba mu fa def. Président Macky Sall nag moom seetaan leen ko foofu rek ba xam fan la wànneen di mu jëkki bëtam.
Loolu mooy lan? Loolu menace la de.
Nañ ko seetaan rek. Non, li mu def dafa doy waar, joxe hélas.
Mais Assane yéen doy ngeen waar de. Yéen Macky mën na fee nekk 12 ans ngeen naan Macky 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 di ko Sàll, tey ngeen naan nañ ko seetaan rek ba xam fu xalima di mujjee ko bëtam.
Ba xam fu wànneen di mu jëkki bëtam.
Waaw. Yéen doy ngeen waar de.
Waaw.
Ah?
Moo ñu gën a doy waar fuuf, moom mu yàq réew mi dem.
Ah! Lu tax ba fii de nee woon ni ko yéen a yàq réew mi?
Réew mi yàq na. Non, wax nañ ba sonn. Mu lànk, dañoo nangu te diglu.
Yow fii lañ toog Maag Sandiog nga ne ma yéen ñi ànd ak kii da ngeen néew ji doole ji, man président Macky Sall mi Yàlla baaxal.
Waaw.
Yow tey nga xam xanaa yàqu réew Macky Sall.
Borom doole ji. Waaw, loolu du yàq réew.
Ah?
Moom yoroon doole di ko imposer seen kaw. Ku wax mu paan ci sa kaw, loolu du yàqum réew. Man kay xam naa ne yàqum réew la.
Ah, donc ko bàyyiwul ci biir rek.
Waaw.
D'accord. Ndiogu, dama lay fayul sëñ Abdou Aziz Diaw. Fii la sëñ Abdou lu mu wax ci Macky mu ne ko sëñ Abdou kañ nga ñeme Macky Sall? Waaw. Jërëjëf sëñ Abdou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi koy ziar.
Lii de moom la kii wax démb, duy na nag foofu ba mu fees dell ba mu tuuru ba ca ñuy génn ci biti. Yëkkati na fa ay kàddu yoo xam ne dalal na xelu ñu baree bari ñoo xam ne Amadou day attaqué koñe gañe. Nee na daal damay teey dal, gisaguma ay éléments yu doy yu ma mën a dalee ci kaw gaañe.
Sooy
Alaaji.
Amadou Ba mooy opposant bi gën a dangereux ci nguur gi.
Amadou.
Waaw. Moo tax gars yi il faut ñu def très attention. Man moom laay calculer ci nguur gi parce que di ma koy calculer, c'est que sénégalais dafa am benn façon doxalin. Xam nga ne Amadou Ba li mu wax boo seetee
Waaw.
dama gis ni am na sympathie sax certains patriotes yoo xam ni waxi Amadou Ba bi neex na leen, te loolu moo dangereux. Les autres mu massacrer leen, mooy ñi nga xam ne ñi ngi jóg di lappi-lappi.
Waaw.
Dafa génn démb, gars yi dañ ne Amadou waxut. Amadou démb xam nga fu mu doon dóor, fu mu dóor, fi ñu doon séentu kurpañ bi dóorut ñooñu. Maanaam ñi waroon na doon lappi-lappi di jaay opposition, ñooñu la dóor kurpañ ñu dali fële.
Yaa man gis naa ñu taf seeni photo.
Te ñooñu yëguñ ñi dóor nañ leen. C'est que Amadou il est dangereux.
Gis naa moom, xam nga gis naa ñu taf seeni photo ci vidéo Amadou bi naan lu leen tee def ni Amadou.
Amadou Ba, Amadou Ba yii la Amadou Coup bi mu dóor moo garaaw.
Kon dafa dangereux.
Doo gis kuwam fi mu doon nii, ñëpp ñi ngi doon xaar ci nguur gi. Nga defe ne dafa raay nguur gi, dafa jàkkaarloog moom.
Maanaam dafa écarté ñëpp jàkkaarloog moom. Parce que xam nga lu tax? Ñële ñëpp ay boy yu lappi-lappi lañ, xamuñu lu ñu kii opposé woo. Léegi ñooñu dox na ci seen kaw, nekk na seen njiit parce que football na leen. Ñooñu bu ñu ralee ji wut ci moom yàqu. Yaa ngi dégg? Ba noppi nag def face ak ki nga xamante ni kuy mooy nguur gi, ne ko man dama lay gisaguma fi dara lu ma mën a wax.
Astafurlah.
Kuy opposé wu looy opposé wu. Loolu mooy mi ngi raay nguur gi, maanaam màtt ko, ëf ko, raay ko pour nguur gi nelaw. Pendant ce temps mu def benn silence boo xamante ni bii tamit mooy wane gis-gisam te waxu ko. C'est que Amadou Ba, xam nga silence bi mu def mooy lan? Mooy ñàkk a tudd président Macky Sall. Off ko. Off boobu mu off président Macky Sall,
Waaw.
moom la gars yi jël wax ne lu tax mu off président Macky Sall.
Waaw.
Ñu ne lu tax Amadou Ba wax ne opposé wul. Off bi mu off président Macky Sall tudd ko. Mooy wane na ni kii de pare na ci moom.
Waaw.
Ok.
Léegi ñii lire entre les lignes, am na ñu bari ñoo xamante ni bii tey pare nañ pour fekkee Amadou. Te am président Macky Sall buy def liste, genn wàll ngay dem ci Amadou. Parce que ñu bari bu leen bu tànnee ñenn rek, parti ba tas, loolu lépp Amadou du koy récupérer.
Mais boo ko waxee nit Macky du teel a tànn.
Non, non, Macky xamut lu muy def.
Xam nga alaaj nag chaque jour da ngay yàq bi yow it politique jàmbur.
Non, non, damay expliquer rek Amadou.
Alaaj da ngaa war a alaaj yow da ngaa war a génn ci da ngaa war a génn ci kër jàmbur yow it. Parce que kër jàmbur yow lii ngay wax ni yaa ngi tas kër gi.
Non, damay expliquer Amadou, c'est que Amadou Ba, non, damaa bañ gars yi di buñ deful ndànk dinañ dugg ci zoo Amadou Ba, dañuy xëy rek bëgg ko. Xam nga waxoon naa la fi loolu ne la Amadou Ba, non, non, non,
Dañuy xëy mais Amadou waruñu ko bëgg.
Lu tax ñu ko bëgg? Amadou war a
kenn du ko
Ah mais Amadou waruñu ko bëgg.
ko war a bëgg ngaan Amadou kay
billaay da ngay xëy rek gars yi bëgg Amadou Ba te duñ xam lu ne ko bëggloo.
bëgg rek waaw.
C'est que lu dangereux la Amadou Ba di def.
Waaw mais alaaj bi lu ko dal?
Wóor na Yàlla ñi ñëpp delaw noonu.
Kon politique bi moo gën a doy waar.
Moo gën a garaaw. Bii moo gën a garaaw. Amadou Ba politique bi muy politique, man bi ma yee ma ne waa ñii ñoom xanaa xooluñu Amadou Ba li mu def.
Waaw.
Mais pas de opposition.
Ba pare daal ni nag man jàmm rek a ma tax a jóg. Kuy woote jàmm laay àndal. Kon ñiy ŋaatar ŋaatar Amadou écarté na leen.
Léeg la ñooñu la dóor kurpañ ñu dali fële, ñooñu la xarab, daf leen a xarab.
Ngeen gisu leen fi li ngeen wax.
Ñooñu yëguñ ñi xarab nañ leen ñoom. Loolu mooy problème mu Amadou Ba, maanaam da lay dóor génne la géew bi ba noppi te doo yëg ni yow génn na la géew bi. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Ñooñu la football, ñooñu ñoo waroon a taxaw riposter, waaye fi mu toll nii ñooñu yëguñu, ñooñu ñaan.
Non, ñeen ñi ngi koy xas, ñi ànd ak ñooñ ñi ngi koy xas ci groupe WhatsApp bi naan ñam naan kii discours am bi ak nangam nangam.
Waaw, discours am bi ca ñoom la jëm, ñoom lay waxal. Yaa ngi dégg?
Naan ñeen fii liñ fi war a wax bari na.
Léegi nag Macky Sall lu waaye ji moom ngay bopp bi.
Macky Sall.
Waa ji daf ne
Waaw.
waa ji daa dóoroon baay bi,
Baay bi.
dóor papaam, yenu ko, dóor, dafa dóor papa ji ba diri ko, génn ko kër gi ba diri ko di dem ba mu jéggi buntu kër gi.
Waaw.
Mu dem ba àddinay dox ba mu am doom, doom ji dóor ko ba diri ko ba génn ko, mu ne ko yemale mu fii laa yemale woon.
Sama fi laa yemale woon sama ah dëgg de.
Loo ca def, loo ca def def lu ëpp. Macky Sall fii la ñëw, li nga lim yépp ne Amadou Ba defal Macky Sall defal na ko.
Ok dëgg de. Waaw. Waaw.
Ah, Macky Sall fii la ko Ablaye Wade limal yooyu yépp nga del si waat, Ablaye Wade defal ko ko.
Ah
Wallaay defal na ko waaw.
Macky Sall bañ koo tudd, faalewu ko, bañ koo tudd ba noppi tëj doomam dolli ci Amadou Ba
ba pare mu def ko li mu ko def. Ah.
Day wala
Kon la nga doon wax ci baay beeg doom ji moo dikkaat.
da tëj doom moo ñëwaat. Maanaam Macky Sall li mu leble woon dong lañ ko fay.
Waaw te li ngay doon wax lu tax mu jaaxal ma. Macky ak dellu si waatam ci réew mi dañ koy laam-laamee du ci at yii. Xam nga du ñëwaat.
Waaw.
Léegi nan la mën a toogee fee di def ay jeux ci politique naan jaar leen def leen.
Amadou day naqar, day nangu parti bi léegi ci kanam gaa yëpp bobbeeku dem fa.
Ci la jëm.
Na tànn buy def liste gaa yi di ba te buñ bawee ci Amadou lañ jëm.
Waaw mais jeu boobu ñu defoon ci élection yi ba ñàkk bu ñu ko defaatee fii fu ñu jëm.
Dañuy ba am na ñoo xam dañoo jàpp ni ba léegi Macky dina leen, Macky dina jiital ay boo yoo xamante ni bi fa la gaa yi di dañ ci moom.
Du teel a tànn kan lay tànn.
Parce que léegi dafa am loo xam ne yoratu ko, yoratu décret bu muy kiiwee.
Abdou Mbow moom, Abdou Mbow lay jiital.
Gaa yi dañ am na ñoo xam dañ ko topp nii rek, c'est parce que dañu yaakaar ni seen affaire dina baax. Mais gis nga ñi ngi bàyyi xel Amadou Ba bu baax a baax, te fa lañ jëm, ca moom lañ jëm.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Parce que Amadou Ba dafa am loo xamante ni bi am na xam Macky Sall moom ñoom wut a ñëw fii di campagne.
Waaw.
Amadou Ba élection yi ñu génn mooy deuxième. Comprendre nga? Maanaam Mooy gën a crédible ñu pour gars yi topp ko, pour ñu topp beneen waay boo xam ne moom la Macky di tànn muy wëndeelu.
Abdou Mbow.
Yaa ngi dégg? Kan la ñuy tànn, kan la ñuy tànn muy wëndeelu mu nar a am dara? Donc ci Amadou la ñuy gën a am yaakaar, te Amadou wan na leen ne leen waxu ko, mais def na ko. Séqatuma ak waa ji dara. Weddi na ni mësta nekk ku bëgg élection yi puus. Wax na ko. Des na ça. Donc loolu moom mooy Macky Sall kii am yooyu muy kii, maanaam kon àndutoon ci li Macky Sall doon pousse élection.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Weddi na juge yi nga xamante bi tuumaaloon nañ ko ko. Ne dafa ger ak yooyu. Weddi na ay weddeem. Léegi fi mu toll ni waa APR yooyu génnam bii mu génn fi mu toll ni ñoom ñenn ñi ñi ngi xoolaat yëf yi. Am na ñoo xamante ni bii dañuy dem, danañ dem ci moom de.
D'accord.
Waaw, na Macky Sall tànn buy def liste gars yi di ba. Buy wax naan nii ak nii, gars yi di ba fekki Amadou. Léegi nag pendant ce temps Amadou dóor kurpañ ñoom kii ñoom majji majjeek ak borom gaynde yeeg.
Thierno Bocoum rek ñoom.
Waaw, parce que man li nga expliqué nii ci Amadou après démb bi ma gisee mu discours ak génnam yu passé yi, dama am ci moom benn sympathie.
Ah, c'est grave. Yaa ngi dégg, il faut gën a c'est grave.
C'est grave.
Non.
Ko bëgg.
Waa sympathie.
Voilà, bi li muy def nii.
Ngay def noonu lu grave la.
Non, Amadou def lu grave.
Non.
Ah.
Politique la, bul daf leen très attention ci waa.
Mais maa ngi dégg gars yi def ay vidéo naa ko yow nag jotewoo ak opposition bi dara, waroo leen a xas.
Macha Allah, jërëjëf.